Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
عليه وسلم: فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. لذلك اخترنا هذا الموضوع، الخلاف الذي دار بين النبيين الكريمين موسى وهارون. Dañ doon xool Alquranul Karim, lan lañu wax, lan lañ ci mën a dégge, ndax Yàlla moo wax gën ci mbindeef ne ko xew-xew yi doon xew, yow nettalil ma ko nit ñi ndax ñu mën cee xalaat. Xalaat nag mi ngi mel ni di teeyal ndox ngir tànk loo jariñoo. Ndox nëx na te mënoo ñàkk a naan, nooy def ba mu teey ba nga naan te doo naanaale loo bëggut. Ñu fekk ci Alquran qissa boo xam ne mi ngi wax ci diggante ñaari mbokk yu bokk deret, bokk mission, waaye seytaane dox ca seen diggante. Ba fa seytaane doxee nag, ba ka nga xam ne moo yore benn responsabilité bi am fu mu dem, ñëw fekk am seytaane bu ko fi wuutu, te seytaane bi ci njaboot gi la bokk. Mu dugal ci seen bopp loo xam ne moom mii bàyyiwu ko fi woon. Problème boobu biñ ko xoolee ci Alquran, danoo gis ne nun waa Sénégal mën nañ cee jànge. Daa mel ni qissa boobu nun lay wax. Yonent bu ñuy wax Muusa, Yàlla da koo yónni muy yonent boo xam ne Alquran anbiyaaw yëpp mën nañ ne Muusa moo ci gën a guddule ay qissa, fu ne jaar na fa, mawaadi yu nekk tudd nañ ko fa. Waaye ci gàttal moo nekkoon kalimullah, muy ciy wax ak Yàlla. Moom da daan wax ak Yàlla ba egg ci daraja yi bëgg sax nag gis Yàlla. Yàlla ne ko nag mënoo maa gis, waaye am na wenn xeer, benn montagne boo xam ne muy jabalu Tuur, boo fa demee fa sawfa taraani. Moussa kon loolu miiqaat la. Ñaari miiqa la Alquran wax ci Moussa. Benn miiqa bi mooy ba muy wax ak Yàlla, beneen bi mooy bi muy tuub, bi mbir mi amee, fi problème bi amee ñu koy solutionné. Moussa ba mu demee ca fam ko waxoon ne ko boo fa demee, muy falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa xarra Moussa sa'iqa. Foofee nga xam ne Moussa dafa dem, Yàlla jël ci leeram, moom Yàlla tuuti ceg leeram, moom la feeñu Moussa rek. Moussa xam ndekete attanut dara ci leeri borom bi tabaraka wa taala. Kon ndegam jëmm, ndegam loolu la, kon xam nga ne mënta gis borom bi tabaraka wa taala, xajul ci bët. Ba mu fa jógee nag, ñim ci bàyyi woon muy njabootam, Haaruna mi nga xam ne bi Yàlla yónnee Moussa mu nekk yonent, mu yónni ko ci Firawna, Moussa daf ne man damaa dotom, Wala damaa leer mbaa damaa dër. Dër mooy koo xam ne balaa wax aw xaraf sonn. Leer mooy koo xam ne daa am xaraf yu mën lu mel ni la mën a ye, am na taq, am na dotam ak yeneen ak yeneen. Lu ci nekk xeetu waxiin la, sikk la suy sikk ci wax ji. Moussa ne wa axi Haarunu huwa afsahu minni lisaanu fa arsilhu ma'i ridan yusaddiquni inni axaafu an yukadibun. Bi ko Yàlla yónnee ne ko ab yonent nga, demal ca Firawna, boo demee nga waar ko, woo ko. Moussa ne ko sama frère bii di Haaruna moo ma gën a fasaax, éloquence bi ab ëwma ko, def ko ab yonent mu ànd ak man di ma dëggal, ndax damaa ragal ñu weddi ma. Kooku kon dañ koy dégg ne nit ñaan na ba Yàlla nangul ko, defal ko nit ab yonent. Ujibat daawatukuma, Yàlla nangul ko ñaanam boobu. Haaruna nekk yonent ni moom. Comme nag dem na ci benn mission, delsiwaat na moom Moussa bi mu dikkee fekk Haaruna ak gaa yi nga xam ne nii ñoom ñooy ak njabootam ñi toppoon ci moom. Am na ku ñuy wax Saamiri ku ne ci seen biir, moo luq njuur ba yóbbu leen ci lu bokkut ak li doonoon seen mission. Fa axraja lahum ijlan jasadan lahu xuwaar. Saamiri Jibril la ko yar, Moussa la tudd waaye Saamiri lañ koy wax. Da daan ànd ak Jibril. Moom nag bi muy gone gis na, seetlu na ne Jibril bu waree aw fas fu mu jaar bu dëggee ci ay ñax, ñax yi day dund ci saa si di vert, lu mu jaar mu vert. Loolu jox ko expérience ne kon ndekete fas wii ruuxaaniye bi ne ci moom, ruuxaaniye bi ne ci Jibril tax na ba lu wow lu mu laal day toog. Xam na ne ay nitam, seenu nit dañoo bëgg xëram, ndax sàkku woon nañ ci Moussa pour mu defal leen yàlla jël joo xam ne dañ koy gis. Moussa ne leen tuub, waar leen, delloo leen ci Yàlla. Moom moomee nag mu ne leen man am naa capacité, am naa pexe yoo xam ne Moussa sax mënu ko. Waaye Haaruna yonent la, du mooy ndax maasuum la. Waaye kee nga xam ne ci njaboot gi la bokk nag, moo jël fi nga xam ne Jibril fas yu mu war jaar na fa ba jàll, mu tibb ca suuf sa. Suuf soosu mu jël yëkk woo xam ne nag, aw nag woo xam ne dañ koo defar mu nekk comme monument, mu tibb ci suuf si dugal ko ci biir tëj ko. Suuf soosu dundal ko, nag wi di naññi di wax. Mu ne leen Yàllaa ngi nii, hada ilahukum wa ilahu Moussa, yéen ak Moussa yëpp seen Yàlla jaa ngi nii. Kon tourné na fi taxoon ñu jóg, mooy wéetal Yàlla ak jaamu ko ak tege ci siraatul mustaqim, ndax Yàlla da ko yónni mu ne ko mission bi booleel ma ci diw. Bañ demee nag ba egg foofu, li ñuy wax almuhaasabatu, Moussa bi mu egsee rek fekk leen ci ñuy def lu bokkut ak la taxoon ñu jóg, mu ne leen lii lu mu doon. Premier responsable la njëkk a joxeñ mooy Haarun. Yaa Haarun maa manaaka id raaytahum dallu, bi nga gisee ñu wàcc siraatul mustaqim, wàcc nañ mission bi, dérapé nañ, ñu ngi ci mbooy gi, lu tax waxoo leen dara? Kooku la njëkk a réglé, ne ko li xew yow a, ndax yow laa fi bàyyi woon, yow laa fi tegoon. Waaye objectivité bi ci nekk mooy bi mu ko waxee loolu yi teewut dëgg rek la doon seet, waaye bëggut a gañee ki muy waxal. Nit boo séqee moom problème, bul bëgg a am ndam ci moom, bëggal li taxoon ngeen jóg ngeen delluwaat ca yoon. Bi nga xamee ne wax na ko loolu, Haaruna jéggulu ne ko ah inni xashiitu an taqula farraqta bayna bani israila wa lam tarqub qawli. Xam naa ne liñ def du yoon de, dara jaaru ci yoon.
Waaye nag dafa am lu xew. Bu fekkonte ne bu ma leen teree taxaw ne du fi amee, jàmm dana ci njëkk mujj ci, kon damay taxaw ne du fi amee. Waaye dañ maa tëkku ba su ma defoon benn réaction dañ may rey. Kon boo dikkee mission bi fi lay yem, doo fi fekk dara, kéefar nga fi fekk. Kon nan laay def? Faaw ma négocier ak ñoom, ñi ci nangoo des des ci ba nga ñëw pour régler problème. Moussa daal di ko koy nangul, daal di xam ne am na lu xew, mu ne ko maa xat bu ko yaa Saamiri. Xat bu mooy lu xew, waaye li xew lu rëy la, loo xam ne olof naan ko mbambo, loo xam ne ñépp a koy wax. Mu ne ko maa xat bu. Foofee la ko waxee ne man daal gis naa lu gisul, basurtu bi maa yabu lam yabsuru bihi, damaa am lu ma gis te gisuñ ko, ma am conviction buñ amut, xam luñ xamut. Fa qabadtu qabdatan min athari rasuli, ay min athari farasi rasuli. Fas woowu yonent boobu doon wax, Yàlla di ko yónni muy Jibril, fi mu jaaroon ba jàll ca laa tibb rek def ko ci yëkk wi, mu daal di nàññi niw nag ñu di ko gis. Loolu moo tax mu fees seen bopp ñu jaamu. Loolu luñ ci mën a dégg, li tax ma ne ñun en tant que ay sénégalais fii ñu toll toog ci benn volcan boo xam ne mën a exploser waxtu wu nekk. Suñu réew mii lañu am, li fi xew ñépp a ko dégg, ñépp a ko gis. Danoo am ay nit ñu di boroomi xam-xam bokk ci ñun, ñëw proposé ñu, woo ñu ci projet boo xam ne ñëpp séentu nañ ne Sénégal day dem ca kanam. Ñëpp gëm loolu, gis loolu ba teg leen fi. Ñu xëy tey ñaari teet yi nga xam ne ñoo yore réew mi, ñëpp xam ne benn bopp deesu ko xar ñaar, waaye bii ñu ngi ko bëgg a xar ñaar. Ñooñu nag muy suñu président de la république monsieur Diomaye Faye ak ki nga xam ne mooy premier ministre am monsieur Ousmane Sonko. Seenu réeroo andi nañ ko ba ci stade yi, andi nañ ko ba ci rajo yi ak télé yi, andi nañ ko ci réseaux sociaux yi, andi nañ ko fépp. Réeroo googu kenn lu ci victime lu dul population bi, nun ñi ci lay tàmbalee. Gone yi amoon yaakaar bàyyi fi géej gaag yëpp, ñu ne leen toog leen, réew mi dana dox. Ñuy xeex di dee ak a wopp ak a lafañ ak a ñàkk seeni liggéey ba lii taxaw. Su ñuy tàqalikoo victime bi ñooñu ci lay tàmbalee. Ñi bi jaaw ñi xamul liñ fi dundaat dee ñaata la, waaye ñi fi nar a desaat ñooy problème bi. Ñooñu buñ ñàkkatee yaakaar songaat géej gi rek, ñooy suñuy doom ak suñuy rakk ak suñuy jarbaat, seeni soxna torox ak seenu njaboot. Buñ ñëgee nag ba néeg jàpp ba lépp di tàkk, ñu naan diine kilifa diine yi fii la wax jote, jamono jii la wax jot. Nun ñépp ku nekk am nga responsabilité, ëppante na nag, waaye ñett ñii muy ku yore assemblée nationale muy Alxaaji Malick Ndiaye, ki jiite ministre yi muy monsieur Ousmane Sonko, kii président de la république ñu tànn ko mu tiim ñëpp, pilimam mooy nome nit ñi, moo leen di wàcce, mooy ki ci ëpp responsabilité ci lii. Lii di xew mooy ki ci ëpp responsabilité, mooy yilif Ousmane Sonko, mooy yilif Alxaaji Malick Ndiaye, mooy yilif ñëpp. Waaye li muy yilif yilif ki nga xam ne bu du toon moom, bu ko joxoñu toon nit ñi duñ ko tànn ndax xamuñu ko woon, mu rassuré ñu ne ñu mooy man maay moom.
Su wuutee ak moom, kon wàcc na yoon moom ci bopp. Bu riiroo ak moom, wàcc na yoon. Ndax ñaari nit lañ, ku ci nekk am nga ak nite, mooy ak njuumte ak jaar ci yoon. Waaye su ko président Ousmane naroon a të, jar na mu woote ba ci kilifa diine yi ak ñëpp pour maanaam teg mbir mi ci yoon, kenn bañ a yëg. Waaye kim ko séqal moo dem ba génn, génnaat wax ñu li xew. Ku ci nekk koo xam ne ci Sénégal nga dëkk te Yàlla dogal ngay gëstu wala am lu la Yàlla xamal, da nga xam ne ñoom ñett ku ci nekk luñ ko waxal rek mën ngaa cee waat ne lii am na. Doomu aadama deret moo ci jiitu, ruux doog a ñëw. Ndax bala moo am ruux sax lumbu deret la woon, nekk fa quelques jours, ruux doog a ñëw. Nit bu bëggee mbaa mu mer, mbaa mu woomal, mbaa mu am pouvoir, mbaa mu tiit, balaa xam-xam bee réagir, deret ji mooy njëkk a réagir. Mooy kan? El Hadji Malick Ndiaye ñu ngi koy woo, ku mën a dox mbir mi ba mu réglé mbaa mu wuti ñu ko réglé la. Jolof la dëkk. Jolof jolof boo ko nee dawal tey nga dee, yow lu mu yar yow koy njëkk a rey, ndax yoway noon bi, yow mi koy dawloo. Te ay am na lu fa nekk. Waaye seen séeréer du ñu war, waaye ni ñu war a gën a seen bopp nag léeg-léeg mu des. Ala kulli xaal, ñu ngi woo président de la république di wax ne mooy responsable bi njëkk ci lépp lu nu dal. Keneen ku cay topp door caa topp, seetaluñu kenn, taqaluñu kenn, waaye ci responsabilité yi la ñuy wax. Ndax pilimam fu waay toog moo la fay teg, moo la fay jële. Ku ko neex mooy ne ci wetam, ku ko neexut doo fa nekk. Te fi ñu jëm ak nit ñi ak liñ ñu woowoon leer na ci seen bopp. Suñ ko wàccee tooñ nañ nit ñëpp. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum.